Ils sont libres.
Ils sont libres.
Ils sont libres de le faire.
Sans aucune difficulté. sans aucune atteinte.
Ah, ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement.
Président Macky Sall waxoon na ni tant que man maa ngi fi, mbirum góor jigéen jarul ñu koy wax, kenn du ko fi daganal. Président
Des homosexuels chez nous.
Ça veut dire qu'aujourd'hui, des associations de défense des droits des homosexuels au Sénégal auraient pignon sur rue, la possibilité de s'exprimer, la possibilité de faire campagne, par exemple.
Nous avons des homosexuels. Bien sûr, Ils sont libres.
Ils sont libres.
Ils sont libres de le faire.
Sans aucune difficulté. sans aucune atteinte.
Ah, ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement.
Président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko wax na, mais waxam dafa xaw a desee ferme ci man. Parce que bu ne accepté wuñ ko waaye toléré nañ ko, ça pose problème.
Vraiment, ñi ciy critiquer Ousmane Sonko dañoo xamul wala ñoom ñàkk am xam-xam. Parce que Ousmane Sonko n'a fait que répéter ce que dit la loi. Je parle sous le contrôle de tous les juristes de ce pays. Loi au Sénégal, yàgg naa ko wax ci ay jotaay yu bëri. Suñu loi terewul góor jigéen, li muy tere mooy acte contre nature. Loolu, il faut que ça soit clair. Donc il faut que ñu leeral leen lan la loi bi wax. Maam Khady, yow tey jii nii wala kan laa gën a yëpp ci kër gi, ma jël ci moom exemple Ousin. Ousin bu jékki-jékki woon sol yëre góor jigéen, taxaw ci digg penc mi ne man góor jigéen laa, loi mënul ci moom dara parce que loi terew ko. Loi terewul nga doon góor jigéen, terewul ngay woote woon ni góor jigéen nga, terewul ngay sol yëre góor gu sol yëre jigéen ne taxaw ci digg penc bi ne man mii bu ma taxawoon bi ne man mii góor jigéen laa, loi mënul ci man dara parce que loi terewul loolu. May dox di doxul doxinu góor jigéen, di dox di wiit sama taat yeeg di lam sama di dugg yeneen, loi mënul ci man dara. Loi li muy tere mooy acte contre nature, maanaam ñaar ñu fekk góor ak góor buy sëy ak jigéen ak jigéen buy sëy, loolu la loi tere. Il faut que ça soit clair.
Te loolu c'est difficile pour nga gis ko.
Non, mais c'est boo demee ci article 319 code pénal, mais acte contre nature la wax, maanaam góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy, loolu la loi tere. Mais maanaam nekk góor jigéen wala nga koy woote wala nga koy bubboo, loi terewu ko.
Mbaa du moo taxoon waa Andi Sàmm Jikko Yi yóbbu woon fa loi ci Ñu gën ko leer.
Justement, dinaa ci ñëw. Donc Ousmane Sonko li mu wax dafa expliquer maanaam l'état actuel de la législation au Sénégal. Li actuellement loi bi daw Sénégal, moom loolu la wax, loolu la expliquer, loolu la teg ci table bi. Effectivement, la loi tolère l'homosexualité. Loolu bon, Pape Moussa, je parle sous le contrôle de Pape Moussa. La loi sénégalaise tolère l'homosexualité. Maa ngi la koy wax léegi nii, terewul nga doon góor jigéen. Terewul góor buy doxinu jigéen, di def ay manières yu jigéen, terew ko. Li loi di tere mooy acte contre nature. Te entre acte contre nature bi, li ci loi bi di tere mooy bu ñu la fekkee ci digg pénc mi nga koy def. Bu fekkee da ngaa tëju sa néeg di ko def, di ko lijjanti, loolu moom loi lijjantiwu la. Donc lii mooy li nga xamante ne moom moo ci am. Donc ñiy critiquer Ousmane Sonko, vraiment dañoo, man damaa jàpp ne dañuy critiquer pour bëgg critiquer. Beneen affaire bi ci am mooy président Diomaye temps yi passe recevoir na fi waa ji Michel.
Michel.
Critique yi bëri ci lool. Foofu ma am si ñaari observation. Benn bi mooy bi si jiitu mooy am na ci ñoo xamante ne loolu da leen visite boobu noonu, recevoir bi ñu recevoir kooku, audience bi neexu leen. Mais amuñu fitu. Xam nga Sénégal dafa am ñoo xamante ne moom ay tapette lañ, amuñu fit, amuñu droit wa exprimer seen xalaat. Daf ci am ñoo xam ne visite boobu neexu leen, amuñu fitu taxaw kii ko ci penc mi. Moo tax moindre occasion bu ñu am rek, seen frustration ba ñu am fa li dañ koy bëgg indi fii. Loolu ça pose problème. Deuxièmement, Henri Michel boobu noonu, Henri Michel la tudd yaakaar naa. Mais bu fe xam nga c'est clairement établi que recevoir ruñ ko woon, président Diomaye recevoir ko woon en tant que góor jigéen. C'est dans le cadre bi ci beneen doxin boo xamante ne dafa jëm ci wàllum coopération domaine ak yeneen. Waaye léegi Sénégal, est-ce que dafa bëgg, dafa mën Sénégal ku muy jëflante rek day lijjanti sa vie privée, xool yow lan ngay dund? Est-ce que Sénégal mën na loolu? Il faut rappeler aux gens que le Sénégal n'est pas un État islamique. Sénégal du Arabie Saoudite, Sénégal du Iran, Sénégal appliqué wuñu charia. Est-ce que yaa ngi may dégg? Le Sénégal est un État laïque. L'État n'a pas d'amis, l'État n'a pas de pas de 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 il a des règles et des principes intangibles. Ok, bu fekkente ne dañoo bëgg yéen yi, nañu dem ni ñu ne dañ fiy jëlee état laïque bi, indi état islamique. Tey bu ñu ne woon dañuy def référendum, Mame Khady, bu ñu ne woon dañuy def référendum pour appliquer fi charia, les musulmans ñoom seen bopp ñooy taxaw ni la du fi amee. Noonu nañ dem référendum. Nañ dem référendum ñu ne dañuy appliquer charia, nga xool ñi gën a contre pour ñu kii, ce sont les musulmans. Ñun jullit yi ñooy njëkk a taxaw bañ ni mbir mi du fi am. Donc il faut savoir raison garder. Bu fekkente ne Sénégal day nouer ay coopération ak ay yeneen dëkk, ñu jàpp ne képp koo xam ne ku ñëw nga fi rek war nañu lijjanti sa vie privée. Franchement, donc audience bi ñu accordé woon Henri Michel, ñu koy critiquer, pour man yooyu noonu ce sont des critiques non fondées. Maintenant, sur la question de l'homosexualité, il faut leneen aussi am.
Vraiment man da coow li sax, coow li ñu jug ci affaire góor jigéen Sénégal, franchement man damaa jàpp ne coow li moom daf ko fi sax jarul woon.
Jaru ko.
Parce que la position du Sénégal est claire. Sénégal xam nañu lu loi bi wax, position Sénégal ci wàllu góor jigéen leer na donc.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, am ngeen jàmm. Mais gars yi, ngeen jégal ma nag, fan yi nii dafa amoon si lu ma nekkoon quoi, moo def vidéo. Waa gars yi, déglu ngeen ki nga xam ne mooy Pape Ndiaye bu pare ak Malick Thiandoum ak vaaru Macky Sall bi. Xam ngeen ne gars yi dañ fiy nekk rek di wax comme si ñoom nekkuñ fi woon quoi. Malick Thiandoum, dégg ngeen bu baax baax li mu wax. Nee na Macky Sall mosul wax ne dañuy toloore góor jigéen. Loolu la Malick Thiandoum wax. Dégg ngeen li nga xam ne Macky Sall moo ko wax ci gémmiñam. Nee na góor jigéen ñi ñoo ngi ak ñun quoi, góor jigéen ñi ñoo ngi ak ñun, ñoo ngi ci biir dëkk bi quoi, kenn sonalu leen, kenn xatalu leen quoi. Léegi nag li Ousmane Sonko wax, ñu bëgg ko def daal, def ko délit quoi, comme ça Ousmane Sonko dafa bëgg a daganal góor jigéen. Pourtant góor jigéen yaa ngi ci biir dëkk bi, loolu du toléré. Da ngeen di gis ay góor jigéen nii ñu génn seen kii di def ay live, di def ay kii, ngeen xam ne ñii ay góor jigéen lañ. Lu tax doo leen dem ngeen jàpp leen? Lu tax doo leen dem ngeen génnee leen dëkk bi? Loolu du toléré. Loolu bu dul toléré, lan mooy toléré kon? Fii xam nga, comme ni ko Pape Ndiaye waxee rek, amul fii benn loi boo xam ne dene foo leen xam góor jigéen dëkk ngeen dem dóor ko wala ngeen rey ko wala ngeen def ko nii. Affaire bi, xam nga lan la ñuy tere? Li ñuy tere mooy ngeen nekk ci mbedd mi di def yëfi góor jigéen, wala ngeen def ci nekk ci biir nit ñi di def yëfi góor jigéen. Mais Sénégal, góor jigéen sax loolu lañ war a criminaliser ci biir dëkk bi, loolu lañ fi war a criminaliser, mais defuñu ko. Sonko wax na dëgg, loolu defuñu ko, yàgg na fi, loolu yàgg na fi. Góor jigéen yi kenn xatalu leen fi, ah, ñoo ngi ci biir dëkk bi di def lu leen neex. Gars yi, nañ waxante dëgg nag, nañ waxante dëgg ngir Yàlla quoi. Mais góor jigéen yaa ngi fi, lan moo tax ngeen di xam ne diw góor jigéen la? Da ngeen di wéet naan diw góor jigéen la, wala ngeen gis ko ne diw góor jigéen la, pourtant da ngeen koy bàyyi mu doxi ay soxlaam. Loolu lan la? Nit kay fekkee toléré woo, boo xamee ne góor jigéen la, da ngay dem nga jëflante ak moom, nga génnee ko dëkk bi, wala nga dóor ko, wala nga rey ko. Loolu moo fi nekk. Mais yow nga xam ne góor jigéen la bu pare nga bàyyi ko noonu di ko seetaan naan góor jigéen nii ak nii ak nii. Yoon la nag, góor jigéen warul woon sax dox ci kaw suufu Sénégal, dañ ko war a criminaliser comme ni ma ko waxee woon. Loolu mooy yoon quoi, loolu mooy yoon. Góor jigéen warul woon sax nekk ci biir dëkk bi di taxawaalu. Mais gars yi defuñu loolu, defuñu loolu de. Dégg ngeen góor jigéen ñu taaloon Kaolack, pourtant foofu la dëkkoon, ci këram la nekkoon. Ñaata at la nekk foofu di dund? Ñaata at la fa nekk di dund? Bi mu deewee lan lañ wax? Ñëpp xamoon nañ ne góor jigéen la. Lu tax ñu bàyyi ko foofu noonu? Mun ñu xam ne góor jigéen la bu pare ñu bàyyi ko foofu noonu, mu nekk ci biir dëkk bi, lu ko neex, fu ko neex dugg, lu ko neex wax. Ba mu dee ko ne génn di soog a wax. Mais li Sonko wax dafa neexul dégg rek, mais dëgg la de. Gars yi dañuy maslaa góor jigéen ñi de. Waaw, fekk deewul, waaw, doo xam. Am na ñoo xam ne sax duñ xam ne góor jigéen la fekk deewul. Bu demee ba dee nag, coow li soog a génn, ñëpp xam ne kii góor jigéen la. Ñi naan buñ ko suul fii, li ngay bañ ñu suul ko fi kay, bu muy dund nga ko war a génnee dëkk bi, da nga ko war a génnee ci suufu Sénégal avant muy dee. Mais xaar bu mu dee nga naan kii duñ ko suul ci biir dëkk bi, kii dañ ko suul fee. Looy xaaree mu dee? Yow kay mu ngi dund nga xam ne kii góor jigéen la, na bàyyi lu muy def mbaa mu jóg ci suufu Sénégal. Loolu kay moo gën a dee. Gars yi nañ bàyyi naxante bi waaye ngir Yàlla, nañ bàyyi naxante bi. Naxante bi moo bëri quoi, di ragal a waxante dëgg ba nar a dugal sa bopp. Lu Ousmane Sonko wax dëgg bu leer naa la, dëgg bu wér peng la, loolu dafa leer. Am na journaliste yoo xam ne nag dañuy bëgg a wax rek di wax, dañuy bëgg a wax rek ñoom di wax quoi, duñ xam sax. Waaw, lu ñëw seen làmmiñ rek ñu wax, comme ni ko kii waxee woon rek, nu mu tuddati sax, Aliou Sow, moom day xalaat di wax rek, loolu la wax. Même de moom du ñëw ci làmmiñ bi rek day wax rek, moo tax day wax bu dugal boppam, comme ni ko Bah Diakhaté defee. Waxkat dina wax a wax ba làmbu taatam ne lii du sama bos. Waaw, Pape Ndiaye nag wax na dëgg, Pape Ndiaye wax na dëgg bu baax a baax. Déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. Macky Sall waxoon na ko fi. Macky Sall, dégg ngeen li mu wax, nee na góor jigéen yaa ngi ak ñun. Loolu kay dafa leer. Léegi nag na fexe yi jóg naan ay Sonko dafa bëgg a légaliser góor jigéen ci biir dëkk bi, affaire yooyu noonu. Pourtant Sonko bu waxoon ci ñi jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp ci dëkk bi, gars yi danañ ko kii de, dinañ ko jéem a créer de, Danañ ko jéem a créer. Pourtant xam nañ ko de, xam nañ ne caga yaa ngi ci biir dëkk bi di jaay seen bopp, am seen carte, te loolu noonu dafa xaraam, baaxul, Yàlla bëggul loolu noonu. Pourtant loolu yàgg na fi de. Lan moo tax jëluñu loolu criminaliser ko? Bépp xeetu bon bon ci biir dëkk bi dañ ko war a criminaliser. Affaire góor jigéen, affaire cagat yépp dañ ko fi war a jëlee quoi. Yàgg na fi nag, yàgg na fi torop sax. Kenn du si wax nag, kenn du si wax. Ngeen bàyyi noonu rek, jàpp ne yéen moom naan dëkk bi dëkku diine la, dëkku Sëñ Tuuba la, dëkku Alaaji Maalik. Gars yi, neexul dégg nag, mais dëkk bi yéeme na de. Caga yaa ngi fi, góor jigéen yaa ngi fi, raykatu nit yaa ngi fi. Boo leen jógee naan dëkk bi dëkku diine la, dëkku diw la, dëkku diw la, di lim nit ñu baax ñi, bàyyi nit ñu bon ñi. Dëkk bi lépp a ngi fi, ah, ñu baax ñaa ngi fi, ñu bon ñaa ngi fi. Dana def noonu la fa demee. Waaw, da ngeen fi war a jëlee lu bon li nag, saxal fi lu baax li. Waaw, moo gën ku nekk di ubbi gémmiñam du wax. Noonu la fa demee gaay. Maa leen di béggee bu baax a baax gaay, di leen ñaan ngeen di abonné, di like vidéo bi. Sama gaay, ba ci beneen vidéo. Jaajëf sama gaay.